Wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyuwaat, di leen ziyaare, di nuyu al Ustaaz Omar Sall, di jaajëfal suñu rakk yi nga xam ne ñoo nekk ci taabal bi, doon ñu yëkkati matt yu neex yooyu. Macha Allah, li ngeen yëkkati léegi rek, ñu ko firi woon, gàmm gi mat. Waaw, xawaa kulla majdin lil wara wa jalalati. Waaw, loolu rek bu ñu ko firi woon rek, gàmm gi mën na fay yem. Comme ni ko Oustaz Omar waxee rek, guddi la boo xam ne Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom moo ko wéetoo. Waaw, ñun doomu aadama yi rek, ñu ñàkk solo yi rek, kenn ku ci nekk yaa ngi jéem a xàmme sa bisu juddu. Bis boobu noonu bu jotee nga def anniversaire, nga xam ne képp koo xam ne sa mbokk la wala sa xarit la, baat bi nga xam ne bu la ko waxee nga kontaan mooy joyeux anniversaire wala happy birthday to you, wala sax mu ne la comme ni ñu koy waxee ci arab, xam naa fàtte naa ko. En tout cas daal, képp ku mu mën a doon ci ñun rek, bis boobu bu delsee da ngay kontaan ci bis boobu. Comme ni nga xamee ne Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan na ko def lu jiitu nit ñi koy def, ndax daan na woor bisu altina bu jot, altina bu jot mu woor. Bañ ko waxee lan moo tax ngay woor bisu altina, mu ne zaaka yawmun wulidtu fii, bis boobu mooy bisu ma judd. Kon kay ñi nga xam ne ñoo ñuy tere gàmmu, balaa ñu ñuy tere gàmmu, dañuy war a dem ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu wax ak moom, ndax moom moo njëkk gàmmu. Waaw, ndax gàmmu dara du dara lu dul nga fàttaliku bis bi, comme ni nga ko waxee ci bëccëg rek, nga fàttaliku bis bi ñu la mayoon xéewal bu rëy gi. Xéewal bi mooy lan? Mooy li Yàlla nga xam ne Yàlla moo ko bind mu gën ci moom, xam ne Yàlla moom rek la bind ngir moom. Leneen lu mu bind rek Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo tax. Waaw, ya maa xalaqa rahmaanu shay'an li nafsihi siwa Sayyidil mahmudi wa huwa habib. Nee na Yàlla bindul dara ngir boppam lu dul Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon li nga xam ne Yàlla moom rek la bind ngir boppam, bis bu ñu la ko xéewalalee, bis boobu noonu dara gën cee, dara benn bis gën cee yoo feet ci bis boobu noonu. Yonent boobu sallallahu alayhi wasallam nga xam ne balaa judd, kenn ku nekk ak ay kéemaan yi ñu mën a wax ci yow, wala xéewal wala rëy ngëneel bu ñu mën a wax ci yow rek, ba nga koy defat wala bañ koy gisat ci yow, fekk na nga taxaw ñi lay gis. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam avant muy judd, juddoogutoon booba lañ commencé gis ay kéemaanam. Moo tax sang bi ne ko: taxallabta fil aslaabi min sulbi saajidin ila saajidin ma zaala majduka rasiya. Yow Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mu ne ko yaa ngay jàllalante ci diggante ay ndigg, di bàyyi ko ci ndigg li dem ci ndigg le, di bàyyi ko ci ndigg li dem ci ndigg le. Te mu ne nag min sulbi saajidin, kenn ci ñun man ku waat ne man amuma samay maam wala lim ci ba Aadama amul ci yéeféer. Moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom rek moo mën a taxaw yëkkati loxo mu ne man awma sama leer, sama maam, maanaam man jaaruma ci benn maam boo xam ne du maam buy jaam Yàlla. Moo tax mu ne ko maam yi nga jaar yëpp, kenn ku ci nekk kuy sujjóotal Yàlla la, leer ba day bàyyi ko ci moom demaat ci keneen kuy sujjóotal Yàlla la. Nee na sa leer googu dañul, sa tedd nga googu dañul di kawe di sax abadan. Moom Yonent salaam moo tax bu ñu daan lim ay maamam day wax ne bu ngeen demee ba yegg ci Adnaan na ngeen taxaw, ndax ku jéem ci Adnaan rek da ngay jàpp ne boo xamul ñi ci topp da ngay jàpp ne ñi ci topp ay yéeféer la, waaye moom Yonent bi alayhi salaatu wasalaam amul ay maam yéeféer. Buy dalee ci Aadama ba ci moom amul benn maam boo xam ne jaar na ci moom boo xam ne yéeféer la. Kon ndax kéemaan ci, comme ni ma ko waxee ci kéemaan yi ma am avant muy juddu, koo xam ne jamono bi ngay nekkee sa ndigg ay maam, ci ndiggal ay maamam yaa ngi nekk di wane ay kéemaan. Waaw, nekk ci sa ndiggal maam di sàbbaal nit ñi di aj Maaka, ngay def labbayka, nit ñi naan labbayka allahumma laka labbayka, nga naan labbayka allahumma laka labbayka. Moo tax maam Seydi Hadji Malick ñu ko jàngal mu ne wa fi xulbin li Ilyaasin yulabbi wa yasmauhu mawaasimu bil azim. Mu ne maam suñu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, jamono bi mu tolloo ci leeram bi mu tolloo ci maamam bi ñuy wax Iliyaas, daan na labbay kaw. Jamono boobu nga xam ne Iliyaas daan na dem di aj Maaka di def labbayka, muy dégg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam leeram di wax labbayka ci ndiggam li, mu koy dégg, waaye moom rek yemul ci dégg, waaye ñeneen ñu ngi koy dégg. Te ñi ko doon dégg ñu ngi xam la muy wax. Maanaam.
Ku dégg da nga xam ne kii labbayka la wax, te labbayka gi fii la bàyyee ko. Kenn waxul ne ñu nga dégg benn groupe ci jamono bi ñuy aj, waaye mu ngi doon wax labbayka, te labbayka gi fii la jógee ko. Baat bi ñu doon dégg lii la doon wax. Siiratul xawa, boo demee ci xala bi mu ngi ko def ci siiraam, mu ne jële ci benn xadis, mu ne wa kaana Ilyaasu yasmau talbiyata nabi sallallahu alayhi wa sallam fil hajji al ma'ruf. Maanaam talbiya, labbayka bi nga xam ne moom lañ miin a wax ci xaj. Nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na ko wax jamono bi booba, te maam Ilias moom moo nekkoon juróom-ñaareelu maamam. Ilias ibn Mudar moom moo nekkoon juróom-ñaareelu maamam. Kon gannaaw Ilias moom yeneen ay maam jaaraan nañ ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doo koy judd, waaye booba leeram mu ngi sabal ci Ilias boobu noonu. Kon boobu noonu moom mooy ki nga xam ne moom avant muy juddu rek la jommal gaa yi. Moo tax moom amul morom. Kon képp ku ñu wax ne ko amoo morom, daa am benn moom bu koy wax mu ne ku amul morom te baax day man kenn laaj xam te mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, buñ ne la diw amoo morom rek, buñ gëstoo danañ gis sa morom, waaye Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom rek mooy ki nga xam ne amul morom. Moo tax wa iz kunta fil arxaami taabat walam tazal tatuufu bika al amlaaku tarqal maraqiya. Mu ne huwa dawxatul uzma yudallu bi zillihi yamunnu bila mannin wa yanfil maafiya. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu ñu ko doon wax, bu ñu ko doon misaal, mooy garab bu mag, garab bu yaatu bi nga xam ne képp ku jaaxle ci ronam ngay dem làqu ji. Moo lay fegal naaj, moo lay fegal tàngaay, naka noonu moo lay fegal taw. Mu ne huwal muntaha majdan wa faxran wa su'datan huwal murtaja yawman yashibu nawaaqiya. Moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu fekkee ne dañuy xool teddange, ci moom la yem. Waaye bu ñuy xool puukarew, lu askan lu doomu aadama di puukarewoo te mooy jikko, ci moom la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yem. Ndax moom wax na ne kenn du puukarewoo ay maam wala ay der bu ñuul wala ay der bu weex, waaye li ñuy puukarewoo mooy ragal Yàlla ak jeg ak gëm Yàlla. Kon bu fekkee dañuy seet teddange, nee na teddange muy yem ci moom. Bu dee dañuy seet puukarew, puukarew muy yem ci moom. Bu dee dañuy seet luy war a tax doomu aadama doon sang, waaw, luy war a tax doomu aadama doon sang rek, loolu boo demee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fa la yem. Wal murtaja yawman yashibu nawaasiya, mooy bis bi nga xam ne bis boobu nit ñi dañuy tiit ba xale yi ndaw yi, liir yi sax dañuy tiit ba béjjaaw. Nee na bis boobu ñëpp moom la ñu yaakaar, moom la ñu yaakaar. Mu ne wa kullu nabiyyin wa kaana nabiyyan bi nubuwwati aaliman wa aadamu bayna al maa'i wa tiin sabi, comme ni ko waxee léegi. Moom nekkul dafa dem ba juddu wala dem ba màgg wala dem ba jàng ba am xam-xam wala dem ba samp kër doogay doon ku am njëriñ ku ñuy xool. Waaye moom nekk na yonent sallallahu alayhi wa sallam, nekk na, Yàlla def na ko yonent, mu xam ne moom yonent la. Te fekk booba yonent Yàlla Aadama, suñu maam Aadama mi nga xam ne moom moo ñu ci moom lañ bàyyeekoo, mu ngi ci diggante ban ak bakkan. Yàlla nga ko bind, waaye ci moom boobu. Te boobu loolu itam yonent sallallahu alayhi wa sallam moo ko waxal boppam, nee na kuntu nabiyyan aaliman bi nubuwwati wa aadamu bayna al-maa'i wa tiin. Nee na moom comme nekk na yonent, te ba muy nekk yonent xamoon na ne moom yonent, maanaam jamono boobu xam ne nekk na yonent ba pare, xam ne nekk na yonent, te fekk booba Aadama mu ngi ci diggante ban ak suuf. Moo tax bàyyi taxam ba nga xam ne mooy Abbas radiyallahu anhu, bañ ko waxee ne ko yàgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kan moo ci mag, ndax moom moo ñàkk a jóg yonent bi. Mu ne ña ko yàgg yonent bi ku ci mag, mu ne huwa akbaru minni wa ana wulidtu qablahu. Mu ne ci tegginam rek, mu ne moom yonent bi sallallahu yaa ko ci mag. Mu ne ah, xam naa bu dee ci zahir, bu dee ci baatin la, moom moo ma mag. Waaw, ndax koo xam ne yow xam nekk nga yonent, xam ne yonent nga, te booba Aadama bindaguñ ko mi sa maam. Kon man su ma taxawee fii ne maa ko mag, kon dëgër naa fi. Kon man judd naa avant ñu koy gis moom, wante nag moom moo ma mag. Moo tax kaana nabiyyan aaliman bi nubuwwati wa aadama bayna al-maa'i wa tiin. Mu ne li kulli nabiyyin fil anaami fadilatun wa jumlatuha majmuatun bi Muhammad. Nee na bépp yonent rek am na ngëneel boo xam ne am ngëneel la ko nit ñi. Maanaam bépp yonent ak bu mën a doon, Yàlla bind na ay yonent yu bëree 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 bëri. Waaw, Yàlla bind na ay yonent yu bëree bëri, ñi ci gën a bëri, maanaam ñi nga xam ne ñoom lañ ci Alxuraan yi gën ci siiw mooy 25 yonent. 25 yonent yooyu, ñu tànn ci juróomi yonent nga xam ne ñoom ñooy ulul azmi. Yonent yooyu nag, nee na kenn ku ci nekk rek am na ngëneel boo xam ne ngëneel ko mbindeef. Moom nag ngëneel yooyu yëpp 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 moom la ñu boole ci yonent sallallahu alayhi wa sallam, moom la ñu boole ci yonent sallallahu moo tax Suñu maam Seydi Hadji Abdul Aziz ne: akrim bihi min sayyidin lawlaahu subhanahu ma urifa ilaahu. Wax ju yéeme. Mu ne na nga teralal, teddal, kontaanal ci yonent bi nga xam ne, sang bi nga xam ne bu duutoon moom kenn du xam Yàlla. Kon de ki nga xam ne mooy weddi waxi Seydi Muhammad al Busiri bi muy wax naan: fa kayfa tad'u ila dunya darurata man lawlaahu lam taxruj dunya min al adami. Nga xam ne bu Muhammad al Busiri dafa wax ne na yonent bi salaa sallam, ndax dañuy wax ne doomu aadama bu nekkee darura da koy dal, lu mel ni lu ñuy wax naan nga dem fenn xiif ba nga xam ne mënatoo lekk, maanaam xam nga ne xiif nga ba nga xam ne yow yaakaar ne boo lekk da ngay dee, nga gis yàpp mbedd, ñu ne darura may na la nga jël yàpp mbedd boobu lekk ko, wala nga mar ba mënatoo naan, xam nga ne boo naanoo da ngay dee, nga gis ndox moo xam ne moo xam ne xaraamal la, moo xam ne sobe la wala sàngara, boo ko naanee mu dindi sa mar, ñu may la nga naan. Moom yonent bi salaa salaam nag, Muhammadu Busiri ne loolu du ko dal. Mu ne naka la koy wooyee, maanaam naka la koy adduna di sose nag notee ba mu toll ci darura bay def lu xaraam, te fekk sax moom mooy ki nga xam ne bu dutoon moom yëpp àdduna du am, moom moo tax ñu bind àdduna. Waaye ñenn ci ñun ñoo xam ne nee nañ ay jullit lañ, te ñun itam génnewuñ leen ci jullit, waaye xëy na ci seen ñàkkaa xam wala boog seen ñàkkaa bokk ak wala daje ak sëriñ bu leen mën a jubal ba tax na ñi weddi wax jooju, ndax dañ ne wax jooju mu wax sirk la, dafa bokkaale Yàlla. Ndax lan moo tax mu ne bu dutoon moom Yàlla, maanaam bu dutoon moom Yàlla du bind àdduna? Kon kooku bu fekkee déggoon na wax ji nga xam ne moom daf ne lawlaahu nag maa urifal ilaahu, waxuma duñ bind àdduna, waaye Yàlla sax duñ ko xam. Kon kooku de boobu bu ko déggee moom, kon ñun ñëpp danaan képp ku koy dégg sax da ngay yéeféer. Waaye fekk ñàkkaa xamam la rek. Waaw, ñàkkaa xamam la rek. Waaye yonent bi salaa sallam ni ñu ko waxee rek, koo xam ne yegg nga ci daraja joo xam ne Yàlla bu muy bind, ba mu lay bind yow moom, yow rek, maanaam kese, yonent bi kese, Alquran lu muy foor foor foor, Kaaba ak Makka ak feneen fu mu mën a dem, lu muy foor foor foor, amul benn bu ci Yàlla bind ngir moom. Benn bu ci lépp lu ci mën a doon ci kaw suuf rek, Yàlla daf ko bind ngir terale ko yonent bi salaa sallam, waaye bind ko ngir moom. Kon moom rek la yonent bi salaa la Yàlla bind ngir moom. Moo tax mu ne: akrim bihi min rahmatin muhdaat muhdaat sayyidi man mada wa man sayaat. Nee na na nga teddal yonent boobu nga xam ne moom muy yërmande Yàlla ji nga xam ne daf ko maye, daf ko def hadiya, maye ko, nga xam ne moom jaami Yàlla yi ci kaw suuf yépp li Yàlla bind ci ay milliards, waxuma ñu koy jaamu, waaye ñu ko jaamu sax buñ ko boolante woon ñun ñëpp mënuñuy jaamu Yàlla lu waral Yàlla, maanaam lu jënd yonent bi salaa sallam ci moom. Kon bu ñu ko joxee rek muxdaat, daf ñu ko may, daf ñu ko defal hadiya, waaye nekkul suñu yeyoo. Waaw, nekkul ne dañu yeyoo yonent bi salaa sallam tax mu jox ñu ko, waaye daf ñu ko yéene rek defal ñu ko. Moo tax mu ne: akrim bihi min rahmatin muhdaati sayyidi man mada wa man sayaat. Xanaa kon buñ ne yërmande Yàlla boo xam ne Yàlla daf ko may mbindeef, xanaa dañ ne kon loolu de aw xeetam la xanaa. Mu ne déedéet, lil xalqi kaafatan bila istisnaa'i min rabbina al Ali zil baqaay. Mu ne yërmande Yàlla boo xam ne Yàlla daf koo may, daf koo jébbal mbindeef. Nga ne xanaa mbindeef yi jaamam yi la? Mu ne déedéet, mboolem mbindeef, lil xalqi kaafatan, waxul sax nit ñi de, waxul lin naasi de, waaye lil xalqi, wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Xanaa Macron de bu gisoon lii, xanaa foog naa bu fekkoon ne xam na wax ji, bu ñu saagaa yonent bi salaa salaam, moom mooy ki war a njëkk a jël yat dal ci kaw kooku. Macron mooy ki nga xam ne moom lañ dégg fan yii yëpp ñuy coow ci moom, nga xam ne daanaka moom dafa mel ni bis bi jot, maanaam bis bi jublu si, nga xam ne xam na bis bi bu ñëwee rythme ji am, xëy na moom moo ko dérangé ba tax muy jóg. Du sax jullit, bu fekkoon jullit la sax ñu mën a wax, waaye moom du jullit, te xas yonent bi salaa salaam. Waaye moom bu xamoon ne yéen moom li yërmaane gi muy dund jamono bii nii di ci xéwal bay am audace di saaga yonent ba di ko ŋàññ, yërmaane jooju yonent bi salaa salaam moo tax Yàlla di ko seetaan. Xéwal googu mu am, Yàlla yonent bi kese moo tax mu seetaane ko xéwal googu. Kon xañ na bu fekkoon ne xam na loolu, dana doon koo xam ne bu ñuy ŋàññ yonent bi, moom mooy njëkk a jël yet xeex. Waaye te nag lil asaf ñàkk a xam moo ko dal. Kon Yàlla na Yàlla jubal leen ñoom ñëpp. Waaw, kon kooku mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon comme ni ñu ko waxee rek, ay mbiram rëy na lool lool lool. Moo tax woykat bi ne: ma arsala arrahmanu aw yursilu Loolu nag kum neex ak kum naqari la. Maa arsala rahmaanu ba tey bu Macron bu toogoon fii, liñ koy wax lii la lañ koy wax, bu ko dégloo, bu fekkee ne xelum na, dana delluwaat gannaaw. Te mooy maa arsala rahmaanu aw yursilu min rahmatin tasaadu aw tanzilu fi malakutillahi aw mulkihi min kulli ma yaxtassu aw yashmulu illa wa taaha almustafa abduhu nabiyuhu muxtaaruhu mursilu waasitatun fiha wa aslun laha. Waaw, mu ne amul benn yërmande boo xam ne Yàlla mu ngi koy yebal, moo xam day wàcc wala day yéeg, moo xam ci kaw malakoot Yàllaahi la wala ci mulk gi, ci nguuram gi, moo xam yërmande bu ñu jagleel benn doomu aadama kese la, nga doon président wala nga doon loo mën a doon, wala sax muy kéewal goo xam ne Yàlla daf koo làmbal ñëpp wala mbindeef. Mu ne amul nag ci kaw ak ci suuf, ci biir ak ci biti, ci Europe ak ci Afrique ak fenn fu mu mën a doon ci kaw adduna, ku xam yonent bi ak ku ko xamul, lu dul ne rek xéewal googu ak yërmande googu, taaxal Mustafa abduhu nabiyuhu, moom mooy ki nga xam ne mooy waasita bi, ci moom lay jaar ñëw ci yow. Bu ne woon Yàlla kii bu mu am ci yërmande ji doo ci jot, te moom sax mooy cosaanu yërmande googu, te mooy lan? Mooy wa maa arsalnaaka illaa rahmatan lil aalamiin, moom moo ñëwaat foofu rek. Kon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñi nga xam ne ñoo ko xam, duñu ko fooyee te duñu ko sàggane. Boo tuddee ci moom, boo tuddee yonent bi te waxoo Sayyidina Muhammad, wala sax nga tudd ko te waxoo sallallahu alayhi wa sallam sax, seen fit day rës. Kon ñooñu duñu wax ci moom lu ñaaw. Moo tax lil aashiqiina lawaahijun lam yashbiha illa salaatu ala nabii Muhammad. Waaye ñi nga xam ne ñooy way aashiqiina yi, nga xam ne martaba, nga xam ne nit Yàlla yi rek ñoo ko mën a yegg, nekk fu mu toll rek mën na doomu aadama mën na toog ne sopp naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye àgg ci martaba aashiq, ñi lay wax aashiq ne nekkul loolu ñëpp ko man. Nee na ñi nga xam ne ñoo ko yegg nag am nañ cofeel, cofeel goo xamante nii cofeel boobu amul kenn ku ko mën a saafara lu dul julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek moom moo mën a saafara loolu noonu. Kon nag xam naa duñu guddal ndax kilifa yaa ngi toog, ñun dañ doon ubbi rek. Al imam Keba Sall yegsi na ak ku ñu mel ne al imam Maam Cheikh Sall. Ñooñu mooy ñi nga xam ne ñoom moom gàmmu gi, ñun dañoo ubbi waale rek nekkaale ci ba kilifa yi yegsi. Kon nag dafa mel ne sax xaw nañu guddal, kon ñu ngi jégalu bu baax a baax a baax, di leen dalal, di leen balaax, di wax Yàlla nañ ko fekkee ay déwén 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 ren. Di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
وكيف تدعو إلى